Loolu bëri na ci ñoom. Kon na Sénégal yëpp mature, xam ni lu ñuy jox réew mi, lu ñuy jox assemblée, lu ñuy jox majorité mooy les cartes électeurs. Dañu daas fanaanal ñi nga xam ne jëliwuñ seen carte dem jëli ko. Su ko defee dimanche incha Allah ñu jël li nga xam ne mooy l'espace humain bi nga xam ne Ousmane Sonko moo ci nekk.
Dem voté ji. Dama bëgg bëgguma lii nga yàkkam, dama bëgg nga wane ko, benn bennal ko, gars yi xam ne ko.
Dama ni lii ñëpp ko xàmmee, espèce humaine bi ñëpp ko xàmmee, kenn mënu koo jaawale.
Mooy bu baax bi.
Ousmane Sonko moo nekk si photo bi, fee bi ba segg bi nekk si, ñëpp xàmmee nañ ko. Kon nañu xam ne bulletin bii la ñuy mettre si l'enveloppe. Képp ki nga xam ne sénégalais lambda nga te xàmmee woo ko, xamal ni bulletin bi ngay fekk si bureau de vote.
Mais wax la ne buñ ko dugalee ko, buñ ko collé.
Non, sénégalais yi mature nañ.
Waxatal.
Cet éveil de conscience war na ne képp ki nga xam ne war nga voter, war nañ la anam bi ngay voter. Kon tous les Sénégalais, parce que 54 % yi ñuy gagné sur les élections présidentielles dafay yokkuwaat ci leneen boo leneen loo xam ne tey ñoo ngi gis lan la ñuy gis tey, des gens yi nga xam ne kenn woowu leen, ñooñu fekk si. Ça veut dire que ñu ñoo nekk si kër dëgg. Dëgg boobu noonu moo wane tey parti politique boo seen mu ne Pastef les patriotes lay soutenir. Kon day wane ni ñu on a le courage de s'opposer ba gagné li nga xam ne mooy nguur, ba ay nit yoo xam ne barki Demba Ndiaye lu nekk wax nañu ko fi, ay criminel lañu, ah ay baadoola lañu, lu ne wax nañu ko fi. Tey ñun ñoo am dëgg, te si dëgg boobu nag ci lañuy exercer le pouvoir, en même temps conquérir l'Assemblée nationale pour une majorité.
Léegi nan ngay waajal Ousmane Sonko Kër Massar?
Waaye Ousmane Sonko Kër Massar fu mu toll nii da ko fay xaare, incha Allah ça sera une surprise. Te surprise boobu noonu incha Allah dinañ ko wane suba ci meeting bi nga xam ne dañ koy amal. Te incha Allah caravane bi nga xam ne moo war a am Kër Massar, ñun dinañ taxaw teeru ko à la majorité absolue bi nga xam ne moom la ñu war a am ci Assemblée nationale. Yeumbeul Sud, Jaxaay, Kër Massar, Kër Massar Nord, Kër Massar Sud.